Man la soxna Astou Boury Mbacké. Waaye Modou daal, yow nii rek lañ lay bàyyi. Yow daal dangaa nar a dund ba dee ci ñàkk jom ak ñàkk fayda ak naafiq ak rambaaj. Ci yow daal ci nii rek nga nar a dox, Modou. Man de Modou, wóor na Xaadim Rasool, bokk gi ma bokk ak yow ak sama xar kanam gii nuroog sa bos bii, saa bu ma xëyee rek di ci am gàcce. Modou, mënoo bàyyi finiste ak rambaaj. Modou, yow ku la fekk nga naan dangay défendre Aïda Diallo, luñ lay wax? Bu la neexee sa war nga ko mën a défendre, waaye je te connais très bien, défendre Aïda Diallo ngir Yàlla wala liggéeyal Serigne Touba. Li ngay défendre Aïda Diallo mooy intérêt personnel ci sa bopp, di lekk Aïda Diallo, di ko roñ, di ko bis bu Yàlla sax nga dem jóg ko ay fen ba mu fees sa li ngay wax dara du ci dëgg. Modou, Modou, doo delloo sa xel mi nag, nga wàcce sa bopp nag. Modou, bari na ay xalifa général yu fi jaar da teen ko rafetal. Ah, man de wax dëgg Yàlla, ci sëñ Saliou laa doog a commencé fàttali ko ay xalifa général ak ña leen doon wër. Xoola Baye Moussa Niang nam sose woon ci sëñ bi ak ñeneen ñu mel ne moom. Moo ne tey ji de lépp jeex na. Dangay xool tey ji ku mel ne Alaaji Baara, xoolal ñu sosoon ci moom, kalaasu Maxtaar Xumma gaa, kalaasu Alaaji Ñing gi, lépp jeexul tey. Bu rafetul woon nu muy demee? Modou, xoolal tey ji ku mel ne Alaaj Njaay, Seex Njaay ma ne woon ci kër sëñ Sidi Maxtaar ak ñeneen ñu mel ne moom, bu rafetoon tey ji nu muy demee? Yow mii nag tey jii nag ñu ne kër sëñ Basiroo aaye, yow nga jël ko rek def ko intérêt rek, di ci lekk ka naan. Yow daal sëñ bi moom, yow daal moom toppewoo ko lenn lu dul daal lekk ak naan ak sa intérêt bopp daal moom nga toppi sëñ bi aku tur. Modou, delloo sa xel mi. Modou adada, Modou tee ngaa teey. Modou, bàyyi fen ak naafiq. Modou, yow war ngaa mën a défendre Aïda Diallo, jaral la ngay xas sa bopp. Xas sa bopp mooy lan? Am na ay mbàkki mbàkki yu jigéen yuy màndi di naan ko tox di ñëw ci sëñ bi. Modou, yaa mën a fen. Modou, ban mbàkki mbàkki bu jigéen moom nga gis muy tox ak naan di ñëw ci sëñ bi? Modou, bañ nga sa bopp da ndax Yàlla ak intérêt. Modou, yow képp koy dunguru wala ngay wax ak moom mbaa ngay jéem wala nga teg ko fenn, nga xamal ne daa yor dara lu mu la jox. Modou, yow ku yorul dara lu mu la jox doo ci liggéeyal sëñ Touba, da ngay fen. Ku yorul dara lu mu la jox doo ci liggéeyal sëñ Touba. Yow Modou, xamoo luy liggéeyal sëñ Touba, liggéeyal sa bopp nga xam. Boo waxee li xam nga ne dangay kàcc, dangay fen. Modou, ban mbàkki mbàkki bu jigéen ngay gis muy màndi ñëw ci kër gi? Tarxis nga daal ba boole ci mbàkki mbàkki yu jigéen ngir Yàlla ak intérêt. Man damaa yërëm Aïda Diallo ak Saliou Thioune. Xam nga lan laa leen yërëme, Modou? Mooy ginnaaw nag dégg nga li la waa ji wax bi nga tarxisee bay wax, mooy damaa bëgg nga dox ci ñoom ñëpp ñu juboo. Nga naan ko bu ko kenn yëg, bu siiwut rek danaa ko mën. Waaw, li nga bëgg mooy nekk ci diggante Aïda Diallo, di war na Aïda Diallo, di war na Saliou Thioune, koo wéetal ne ko yaa fi gën, kee baaxut. Ndax yow loolu mooy sa jikko, dangaa naafiq, dangay wax ci kaw di wax ci suuf. Modou Mbacke, wax ci kaw wax ci suuf baaxut. Modou Rokhaya, bàyyil ni nga mel. Modou, dangay rusloo say bokk te yëgoo ko. Modou, delloo si sa xel. Modou, bàyyil naafiq ak rambaaj ak fumiste. Modou, bàyyil di dugg ci diggante ay nit. Modou, ba nga juddoogul sax lañ doon nettali, boo ba nga juddu ba toll ni nga toll, bu ñu ko doon wax tey ji nga ne maa ko fekkee, nii la demee ak nii ak nii. Modou, lu la tax a naafiq? Modou, sañ-sañ bi ngay woote te amoo ko, pour lan la? Modou, nit ku foo nga ne barki Sëriñ Bamba. Modou Rokhaya, li ngay wane ci kaw bokkut ak leneen ci suuf. Man Modou, duma mës a jubóog yow. Safoo ma, neexoo ma, intéressé woo ma. Barki Sëriñ Bamba, sa jëmm ji wartoon a jël mukk sama jëmmi baay bu baax ba. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, ndax naa féq nga lool te fimiste nga. Liñ naan nag doon sa nuru sa baay, doon sa baay ko gën, mooy wax dëgg. Yow dangaa nuru sa baay waaye doonoo sa baay. Yow naa féq piir nga. Ñuy wax ngay défendre Aïda Diallo, di xas mbàkki mbàkki yu jigéen. Yow Modou, yaa mën a fen, yaa naa féq. Modou, yow képp koo may kanam gu leer rek danga am intérêt ci moom. Ku yorul dërëb bu mu la jox, yorul matériel bu mu la jox, doo ko faale. Modou, yow jabar yi ngay takk sa da nga leen takk uniquement pour jariñoo leen, lekk leen. Ku ca yorul xaalis nga lekk ko, ba lëgëtee nga xas ko, waxal ko lu ñaaw, fase ko. Man fi ne Modou Rokhaya, jabar joyor sa dama ko yërëm ndax sa làmmiñu ñaaw ak sa naafiq, dégg nga, ak sa wax ci kaw di wax ci suuf. Modou, ku la fekk ngay xas mbàkki mbàkki jigéen yi ñu lay wax. Yow barki Serigne Touba Mbàkke, maa la jéppi. Maa ngi lay déglu ndax ku rëyu làmmiñ nga. Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu Modou. Bisimilah, du mën ngaa dàgg sante ki jigéen ay ca. Bisimilah, na la ko Aïda Diallo jalal. Man maa ngi fi, sama morom fi, faalewu ma la. Na la ko Aïda Diallo jalal. Bisimilah.